Cheikh Abdou Samad, sunu sëriñ, sunu soppe, ku nuy safoo lool, ku nu saf Sëriñ Tuubaa, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax. Nuyoo boo xam ne nii buñ amoon bu ëpp bi ñuy wax it danañ la ko def. Siyaare boo xam ne nii buñ amoon bu ëpp bi it danañ la ko jagleel. War ma joo xam ne bu ñu amoon ju ëpp ji it xeeb nañ ko lool, dees na ko warmaal. Ànd ak njabootu mboolem waa daara Hikmatul Yawmi, muy donga daara yi ak mboolem ñi leen di jàngal alquran. Sëñ Basiiru Mbay mii ci la bokk, Sëriñ Saalihu Kan mee ci la bokk, Sëriñ Xaadim Sow mii it ci la bokk, moom ci njabootu kër sëñ Sohaybu la, sëñ Xaadim. Sëriñ Mour Seck mii ci la bokk, moo boole jàngal alquran ak di leen jàngal xasiida. Sëriñ Ousmane si itam ci la bokk, xëy na daa tënku ba ñëwut, moom tamit doomi sëñ Maaligum sëñ Adama si la, moom moo jiite njàngale mi ak yëpp moo ko yore. Juróom ñooñu ñooy juróomi góor ñi nga xam ñoom ñooy juróomi sëriñ daara yi jàngal ndongay daara yu góor yi. Ñu ànd ak tamit soxna Jaara Jóob, soxna maam Jaara Jóob, mu ñëwaale soxna maam Jaara Sëy mi nga xam ne dafa tënku moom it. Ñoom ñaari soxna maam Jaara yooyu ci ëttub soxna Jaara ca Poroxaan lañ jàngee alxuraan ba wattu ko ba mokkal ko, bañ yar leen, tërbiyee leen, ñu jàngale fa. Yàlla defal ñu tawfeex, ñoom ñaar rek ñoo yor soxna yi, ñoo leen di jàngal. Ànd ak sëñ Seexuna Géey mii nga xam ne nii sunu jëwrin la. Damay wax ne sunu borom saa bu wutee Moussa dana ko boole comme Haruna, bu bëggee mu dox, waaye moom mii mooy soom Haruna ci misaal. Sëñ Seexuna Géey moom doomi sëñ Modou Géey, sëñ Modou Géey la, di sëtub sëñ Moussa Si. Ànd ak tamit soxna Bintu Mbàkke mais sëtub sëñ Modou Farimata la, sëñ Abdou Lakaram, sëñ Modou Farimata mooy way juram, moo ma ko jox ngir jëmi sëñ Tuubaa. Waaw, doomi sëñ Abdou Lakarama. Waaw, ñoo ànd. Soxna moom rakkam moom mooy toppatoo soxna yi ak soxna May, mu ànd ak ñaar rakkam kon. Ak soxna Faati Kebe, soxnaam moom mii. Ñu ànd ak tamit mboolem waa daara Hikmatul Yawmi ñi nga xam ne nii ñoom ñoo tax daara ji, ñooñu jàppale ba daara ji taxaw. Ñoom Baye Mour Jam mii nga xam ne nii borom Pastef lañ, yemuñ ci Pastef waaye dañoo andi seenu njaboot, lu ñu am andi ay sëtam a ngi ci daara ji lu mat ñeenti sa wala juróom. Sëñ Bàcci Jóob may ak sëñ Mor Talla, ñoom tamit dañoo bokk ci jamhiya bi nga xam ne ñoom lu daara ji yëngatu lu nekk dañ ciy def seen loxo. Ñoom it kon ñu mën na ne ñoo fi teewaaleel mboolem waa association Hikmatul Yawmi. Ñuy nuyoo bu sell nag, boo xam ne nii bu ànd ak mbégte moo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amut fenn fu mu yem. Ndax liggéey bi day liggéeyub ku baax ki, di liggéeyub Serigne Touba. Bañ ko tàmbalee ba fi mu ne ñu ciy gis ak yokkute. Jataay bii nag bu ñu namoon la, te bu ñu bëggoon la, te bu ñu doon sàkku la, di ko ñaan Yàlla. Waaye lu nekk Yàlla da ko wutal waxtu akub dat. Xëy na tey jii moo doonoon waxtu wi ñu def ko. Waaw, donga yi daara yii Yàlla defal nañu tawféex ba ki fi jiitu nga xam ne moom moo ma njëkk a jox loxo bi may ubbi daara ji, Xaadim la tudd, muy Xaadim Jóob mais waaw, wàcc na alxuraan, mi ngi jàng xam-xam. Donc bi fi mujj ñëwit ñu doog a ànd ak yow, Xaadim la tudd ba tey. Waaw, kon nag loolu lépp tawféex la joo xam ne nii, xam naa ne tawféex la joo xam ne nii Sëñ Tuubaa moo ñu ko tawféexale. Ñu lay tatagal nag, di la ñaanal taxawaay bii nga taxaw mu yàgg, ndax taxawaay la boo xam ne nii bu yàggee jullit ñëpp danañ ko jëriñoo, lislaam gépp dana ko jëriñoo, waaye rawatina yoonu murit, taalibe yëpp danañ ko jëriñoo. Kon nag taxawaay boobu lañ lay ñaanal Mbàkke mu jëm kanam te yàgg. Waaw, di la xamal ne daal saf goo ñu saf Sëñ Tuubaa moo tax jataay bii Yàlla dogal na moom bi daara ji sampee ba tey léegi mu am 3 at, waaye ñi ngi koy doog a am. Waaw, tey lañ doog a jóg ànd ak waa daara ji, tëj daara ja, ñëw siyaare si la. Waaw, te loolu la ko waral mooy xam nañ ne dara ñoru la lu dul liggéey bi.
Jiital ziar bi kilifa ak jotaay bi Cheikh Abdou Samad Mbacké, di la xamal ne sab jarbaat boo xamut moo lay ziar, di sët ci Sëriñ Mahmoud Sylla, moom Touré la la sopp lool. Loo tax mbégte bi nag moom dañ ko mënta natt fenn. Loo tax ginnaaw dañuy yëngu ci wàllu way, wàllu taalif, muy lu am solo moo xam ne ki nga xamante moom la ñu sopp Ci la daa dox ba am lépp lu mu am ci yonente bi, ci loolu la ko amee, mooy ci bind ay taalif. Ñun nag mu cëral ñu ci lenn, muy ci taalif, ci taalifu wolof dañ ciy dox di ci defi jéego. Ñu soppoon la lool, looloo tax ñu feeñal suñu yéene ci ngan gi di la ci ziyaare ci bayit yi. Baada audu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Dañ ne woon zur man tuhibbu wa in chattat la Bamba waxoon, moo tax ba waa xikma ñëw ziyaar si Abdou Samad. Zur man tuhibbu wa in chattat la Bamba waxoon, moo tax ba waa xikma ñëw ziyaar si Abdou Samad. Ku am fi tey daay coos ak ab pilim nama aal, tey jii dama fa sa way Cheikh Abdoulahi Samad. Su dee ne xel mi dafay xeleeti yow Cheikh Bass, nosal lu taaru te jox Cheikh Abdoulahi Samad. Soo ko wayul wayuloo, soo ko taggul tagguloo, kon tey dinaa bàkk kañ Cheikh Abdoulahi Samad. Royteef nga yow ku la roy, raw ay ñoñam di ko way, ku lay safoo dootu soof Cheikh Abdoulahi Samad. Pësteef bu rëy bi si yow moo tax ba ñëpp la naw, yaay sag si yoonu murit Cheikh Abdoulahi Samad. Mboolem jullit yaa ngi lay ndokkeel di seede sa mbaax, yaa set weles amuloo taas Cheikh Abdoulahi Samad. Mboolem jullit yaa ngi lay ndokkeel di seede sa baax, yaa set weles amuloo taas Cheikh Abdoulahi Samad. Yaa rëy jëf, néewi wax, sëg dëggu ñépp a ko wax, doxin wi wér na, sa pas-pas wér na Abdou Samad. Ku gis la gis gor, ku xam la xam gor, amuloo yaras, yar nga am Cheikh Abdoulahi Samad. Yaara yónneen ba si tab Cheikh Abdou kenn du la dab. Ca yoonu mbaax yoonu njub nga jaar di jaamu ahad. Ku laaj nga jox ko, ku tooñ nga baal ko, yow doo tooñ. Yaa yiw te laa biir Cheikh Abdoulahi Samad. Ku jaaxle ñëw ba si yow, ku man di doon nga faj aajoom. Jikkoy murit piir nga roy Cheikh Abdoulahi Samad. Yaa fonk say kilifa, moo tax nga jiitu di wéy nangul Sëriñ Muntaxa Cheikh Abdoulahi Samad. Bëggu Sëriñ Muntaxa foo toll yaa ngi si biir. Jaamoog liggéey mooy sa cër Cheikh Abdoulahi Samad. Rafet jikko, bari ay xam-xam te sell doxin, jël lépp jox sëriñ bi Cheikh Abdoulahi Samad. Cheikh Bass di sab soppe, sab jarbaat bu wér mi ngi nii, ñëwoon di sàkku ci say may yow Abdoulahi Samad. Ñëpp a ngi lay jëw naan Mbàkke yow da nga baax, xel bi yëpp dal na si yow Cheikh Abdoulahi Samad. Wéral, muccal, guddulu fan, naal yi yëpp na mat si barkeb saw turandoo Cheikh Abdoulahi Samad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Baaxoo doxee boo àndeek sa kilifa, bu yëkkatee ay kàddu daanaka day mel ni day yóbbaale sa yos. Waaye li ñaan ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi. Xanaa ñu jëfe ndigal loolee rek. Xanaa kàddu yi ñu yëkkati mooy kàddu yi ñaanal la. Sun borom mi nga xam ne mooy aji dimbale ab jaamam, yàlla na la doolee kattanal te doole laa taxawu te doole laa defal ndam ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ndax ni ko Sëriñ Saliou waxee, képp koo xam ne nii lu baax ñor na la nga cay dund, bu la gisee dana la safoo te dana la yëg te dana la ñaanal. Ndax fi nga war a teg sa tànk nga ko teg, nekk ci li nga war a nekk. Mboolem murid yi ak jullit yi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi, ñëpp a ngi lay bàyyi xel ci sa toogaay, sa toogin wu rafet ak sa doxin wu rafet ak sa jëf ju rafet. Loolee nag ñi ngi ñaan suñ borom gën laa dolli tawféex bu baax a baax. Nii ko Sëñ Saliou waxee, daara ji de dañ koy def muy suñu liggéey ci suñu diggante ak Sëñ Tuubaa. Amuñu benn benn liggéey, amuñu menn xëy, soxlawuñ dara, jëmuñ fenn. Daara ji mooy suñu xëy, mooy suñu liggéey, fa lañ jëm, bu ñu jógee fa lañ jëm, bu ñu tëdd ca la ñu tëdd, bu ñu yeewu ca la ñu yeewu. Kon nag li sëñ bi wax rek moo fi ne, mooy nga ñaanal nu sama borom ci kattanam ak ndimbalam liggéey bii mu yokk ko. Waaye daal na nga xam ne ni la ko sëñ Saliou waxee noonu laa amee, liggéey bi sab liggéeya, te waxtu wu ne ñu ngi lay safoo. Daara ji daal sa daara, liggéey bi sab liggéeya, lépp luñ ci def ñun yow lañ koy defal. Kon nag loolu sëñ bi sàkku, ñun ñoo ngi koy gën a sàkku, ndax mel na li jëm ci liggéey bi lu ca wet googee, yaakaar naa ne lu ci ëpp ci suñu loxo bii lay jaar, lu ci ëpp ñoo koy dox, xam nañ ko, maanaam coono yiñ ciy jànkoonteel loolee ngir Yàlla ak alxuraan. Kon ku dikk ci kanam koo xam ne loo fa diis, saa borom fajal la ko ca sansa, wax ko sa soxla bala nga faa jógee. Te ñun wér nañu ne fii ñu toog luñ fi diis suñu digganteeg yow ak Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa danañu ko defal. Kon ñoo ngi lay siyaare baax Mbàkke, di jéggulu.
Xikma moom suñu borom moo koy joxe. Ñu nit ñu yaakaar ne am na lum ñu ci mosal, lépp ñu koy liggéeyalee Sëñ Tuubaa. Baat boobu moo sekki barke ba jur lii. Ñoo ngi ñaan mu jur lu ko ëpp. Waaye ñun tamit li ñuy wax ci suñu xol rek lañ ko tuddee. Dañoo woon bismillaahi, maa ngi sant suñu boroom, julli ci xayrul xalqi mi amul moroom, te sant Cheikh Ahmadul Xadimi mi nuy jubal li jannati naimi. Wa baxdu man saalihu mi def xikma, maa fi ñëwoon ak ndonga daara xikma. Siyaar si Cheikh Abdou Samad Chouaïbou, sargal ko it ndax moo di sunu abibu.
Sëriñ bi, bég nañu ci yow nun donga yi, ndax yaa di sunu wéttal di bàyyi daara yi. Seexul Xadim rek la ñor ak yoon wi, sagub murit yi yëpp nga wàccoo yoon wi. Sa yitte mas la génn diine yi lislaam ak sëñ bi ak yoonam wi ak ay dongam. Lu xew ci diine mbaa mu laal jullit yi, nga jóg taxaw jëlal naa murit yi. Roy nga Sëriñ Tuubaa sa maam ci xidma lil muslimiina abadan wa rahma. Ñëpp nga yéene jàmm ak ay xéewal, yërëm nga ñëpp it, ku ñëw nga yaatal. Te sab liggéey ci biir njabootuk sëñ bi ak yoon wi ak murit yi ber na sëñ bi. Sa bokki axlu Mbàkke ak mbusoobe, nawloo nga leen, yëg leen, defoo koy xeebe. Sag bëgg sëñ bee tax borom pëseef yi foo toog ñu wër laak seexi sëñ Tuubaa yi. Sag bëgg sëñ bee tax borom pëseef yi foo toog ñu wër laak seexi sëñ Tuubaa yi. Te yaa ngi nàmm pas-pasu murit yi, foo toll yaa ngi ñaanal it jullit yi. Sëriñ bu mat sëriñ nga, ndaxte xam nga, macha Allahu, teg ci it ku jub nga. Ëmbal nga ñëpp sutura ak jàmm ak njariñ. Woyof nga it, te loolu mooy jikkoy sëriñ. Tabe nga lool, sa daraja ak sa wërsëg ñëpp nga koy séddool te doo sàggib sag. Sa mbégte mooy yor lu ne gàññi séddale. Sam nattu mooy ñu diis la aajo jow tale. Te sab joxeet amoo ci xejj ak seen, ndax koo jëfal bur Yàlla rek nga cay seen. Waa alquran ak waa kuréel yi xasida min nañ sa ëtt bi te miñ say faayida. Ku ci batam xonq mu am ak jaaxle, bu fi ñëwee ba gis la daal di baaxle. Xam naa ne daal jikkoy Sëriñ Abdou Samad mënuma koo lim ci jataay bi ba mu mat. Ba ma daanelee ñaanal la wér ak yàgg, ku baax ki teg la loxo say naal yegg. Ci darajay Sëriñ Soy bu mbër ma ak barke Cheikh Abdou Samad sa tooma. Xëy ku ma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo cere ji waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko. Ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bég naa loolu, mbég moo xam ne bu fekkee mas naa ko bég it, gëj naa ko bég. Am naa ci yéen yëg-yëg boo xam ne it sore na ci man lool daal, ndax yi ci daje dafa bari lool. Waaye bu ma lay tënkal sa mbir rek, dama koy tënk ci wenn bayit. Jàpp naa ne sax boo demee da nga am ndigalul bind ko ca daara ja, muy aw bàkkam. Loolu mooy da ngay dugg ci barkeb aslahta xaali bi larti xaali. Loolu mooy bàyyil Italie fa nga demoon fépp ñëw toog. Sëñ bi la yoral boppam, doo demati di wërilu dem fenn. Waaye dolli ci bii di yaali bi laa bukkaay, mooy da nga yar gone yi bañ yaru, jàng alxuraan bañ mokkal te doo leen sonal, duñ jooy. Dégg nga loolu? Mu ngoog. La ca des nag, bu leen ñeent pàkk doyee, am ngeen ko ba noppi. Bu leen doyul ngeen wax lu ngeen soxla.
Doy nañu, loo ñu jox doy nañu.
Mohamed ànd jox leen ko, dégg nga? Boole naa leen, dégg nga?
Alhamdulilah.
Waaw, boo ko defee nag, maa ngi tàllal loxo képp kuy defal Yàlla. Moo xam ne defalul Yàlla lu gën a rëy lii. Liggéeyal alxuraan.
Alhamdulilah.
Ba ci ku ci ne loo ci mën na ko ci def. Liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. La ci des nag, damaa bëgg ñaan leen rek ngeen may ba ma ñëw fa door waxtaan ak yéen. Waaw, damay déplacé ñëw ba foofa door waxtaan ak yéen. Al fulkul masxuun la.
Allahu akbar.
Ngir gàttandoo la ko, tertoo la ko.
Alhamdulilah.
Xam ne am murit amul lu gën a rëy xasida Sëñ Tuubaa yi.
Alhamdulilah.
Moo tax ma fa fulku bi jox la ko.
Allahu akbar.
Jaajëfe la ko.
Alhamdulilah.
Sant la ko, gërëme la ko.
Alhamdulilah.
Dégg nga?
Allahu akbar.
Leen yéen ñoñi Alxuraan, yéen a raw fii te yéen a raw fee yéen. Dégg naa ëllëg bisu penc, Qur'aan day ramu gaayam yaa.